Yéenekaay bi di L'Observateur moo ko bind ne Ousmane Sonko génne nañu ko ci liste électorale yi. Parti Pastef gi ñu tas ne jaay doole gi ñu dëkkee def ak ñoom boobaak léegi mooy wéy ba tey. Waaye nag na nguur gi xam ne dañuy sonal seen bopp. Waa Pastef yokk ci ne daañu tontu autorité yi ba mu saf. Ousmane Sonko bi ñu génnee ci liste électorale yi, ban njeexital la mën a am ci ambition maire Ziguinchor ak it ban recours la mën a def ngir gantal lu ne mel? Ci biir xibaar yi daañ ci andi ay tontu. Ousmane Sonko ji boppam, maire Ziguinchor, nekk ci kaso bi ci jamono ji. Daañu dem ci meerem ba xool nu muy doxee boobaak léegi. Ñañu toftal ca moom di ay adjoint au maire ñoo yore liggéey ba, waaye yenn saay mu metti ci ñoom. Plage bu Tëngéej, ay ndaw yu bëggoon a dem Espagne la fa alkaat yi bett, tere leen ñu bañ, ñu tiire leen ay bali fetel, kenn ñàkk bakkanam, ñaar jëlee ci ay gaañu gaañu. Gaal ga feesoon dell ak i migrant bàyyee ko Fass Boye, def na weer xamuñu fu ñu nekk ba tey. Tax nag njaboot yu bari ne ci tiis la ñu nekkee. Cheikh Anta Diop dem na fa. Marché Sandaga bi ñu toj def na 3 at léegi, liggéey ba nag ngir defaraat ko tàmbali waat na. Meeru Dakar Plateau ni ki commerçant yi ñëpp di ko rafetlu ne ndax Yàlla liggéey ba egg. Biti réew daañu ci ànd ak Georges Déthié Diop, tàggat yaram Cheikh Tidiane Diagne, yéeni kaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye, gis-gis ak RFM la ñuy jeexale. Wàllu kayit état civil la ñuy waxtaanee ci njeexitalu xibaar yi. Tey la journée africaine gi ñu jagleel état civil. Nees tuut ñu dikk ak yéen ci faram fàcce gi.
Barthélémy Ngom.
Ñu leen di nuyu mbokk yi rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar la bu ñu nangoo ci yéenekaay bi di L'Observateur moo ko xëy bind ne njiital Pastef génne nañ ko ci liste électorale yi gannaaw condamnation par contumace bi nga xamante ni moo tukkee woon ci mbirum Sweet Beauté. Dogal gi nag jël nañu ko, notifié ko sax ñi nga xamante ni ñoo di ñenn ci kilifa yi Pastef. Waaye décision boobule waa Pastef bi ñu tas ñu ngi koy ñaawlu. Ki yore kàddu ga ne jaay doole gi ñu dëkkeek ñoom ba tey mooy wéy, waaye nañ xam ne du wéy, duñu ko bàyyi mu demee noonu. Maître Abdoulaye Tall ci jokkoo beeg Alaaji Ndiogu Dieng.
Mbir ma ko déggee damaa sax reetaan, damaa reetaan parce que mu ngi wane ni état bi ñu séqal mbir mi, administration bi ñu ko séqal, nekk ñu fi lu dul boddi askan, boddu droit wu nit ki, di persécuter nit ki, di xoññiñal nit ki, di xoqatal nit ki ci ay droit am, alors que moom mission principale am, maanaam li ñu ko fi tegee mooy mu protéger citoyen bi, aar kaaraangeem, aar kaaraange ay droit am. Mais malheureusement li ñu fi gis mooy nit koo xam te ni nee nga da nga kaa tëggal nga ko ñetti procédure, te ñetti procédure yëpp amul benn boo xam te ni nii dem na ba mu jeex, ba appam jeex. Defuñu lu dul violer ay droit am. Bu fekkee dañoo jàpp ni dañ ko war a radier ci liste électorale am, d'autant plus que procédure bu njëkk bi nga xam ne dañoo jàpp ni dañ ko atte ci ginnaawam, loi bi moo ni bu fekkee dañ kaa teg loxo, teg loxo boobu rek mooy annulé atte bu njëkk ba, te dañ ko war a atte waat ci lu dul xaar, luñ dul xaar. Beneen bi mooy bu fekkee dañ koo jàpp, à moins que mu nangu atte ba, bu dee nangu ko dañ ko war a atte waat, dañ ko annulé. Loolu mën tuddee acquiescement. Te Ousmane Sonko, Sénégal gépp xam nañ bind nañ benn lettre de non acquiescement pour wane ni àndul ci atte bi ñu ko atte woon, te moom mu ngi ci loxo yoon. Kon il n'a même pas besoin de se constituer prisonnier parce que il a écrit une lettre de non condamnation alors qu'il est déjà prisonnier. Kuy wane la ne la amul lenn lu ko teree nekk candidat, amul lenn lu ko teree nekk électeur. Maintenant ñoom bu ñëwee jaay ko doole ne dañ koy defee ni ñu leen neexee, dama ni loolu, dama ni politique la, te politique nag politique moo koy tontu. Ñoom dañuy politique, ñu dañuy politique, ñoom ne duñ ñu jàngal politique. Maintenant le moment venu, incha Allah, bureau politique bi dina ci wax. Gannaaw bu fekkee jot nañ acte bi nga xam ni moom moo consacré radiation bi, bureau politique bi dina ci réunir, dina ci wax, dina dégager une stratégie. Mais ma leen xamal rek ne la lii gàcca la goo xamante ni nii taqal la deru, tilimal la deru Sénégal ci biir réew mi comme ci bitim réew.
Kàdduy maître Abdoulaye Tall bokk ci parti Pastef gi ñu tas, génne gi ñu génne Ousmane Sonko ci liste électorale yi ndax ne daan gi ñu ko daanoon par contumace ci mbirum Sweet Beauté. Ban décision la mën, ban dogal, ban njeexital, ngeen baal ma, la mën a am ci mairie bu Ziguinchor ci wàllum yoon ak yeneen yu ko demee? Koumba Sandiane Faye am na ñu mu ci waxtaanal.
Ñu jugé ko, daan ko par contumace, maanaam ci lu mu wuute. Loolee tax ba Ousmane Sonko mën fee jaaree ñàkk mën a doon candidat wala sax doon ku mën a fale. Notification jëm ci génne googee ñu ko génnee ci liste électorale bi mu ngi ci yoon bi. Nan la ko teg si tëralee? Boom xam-xam yii ci yoon jàpp ne mbir mi dañ ko patam patame, dafa teel lool ñu wax ne moom mënta fale te mënta falu, ndax contumace boobu ñuy wax bañ ko jàppee la neen. Ndiogou Sarr, maître de conférence la ca faculté de droit bu université Cheikh Anta Diop.
Ku ñu condamné par contumace, da nga war a perdre ses droits. Mais contumace dafa wax ne képp ku ñu condamné par contumace mooy koo xam ne bi ñu koy tëj dañ ko wër, gis ñu ko, ñu ko tëj, parce que bu ñu ko tëjul léegi, bu feeñee ëllëg mën na am te du ko mën a topp. Bu boobaa bu ñu la condamné, bis bu ñoo ñëwee ñëw nekk prisonnier, contumace bi dafay nul, ñu reprendre à zéro. Bis bu ñu jàppee aussi parce que dañu doon seet gisuñu la, contumace bi dafay nul, mu nekk Nekk zéro. Gëm naa ne Ousmane Sonko, bu ñu ko condamné par contumace, police jàpp na ko, yóbbu ko këram, kon police gis na ko. Kon tey bu ñu ko arrêté tey, yóbbu ko tey kaso, mooy contumace bu ñu ko tëjee woon ba tax mu mën a perdre ay droit am ak droit d'être électeur. Kon contumace moom dafay nul, war ko jugé waat.
Keneen gi Ahmadou Gaye doon enseignant chercheur ca université Aliou Diop Bambey, mu jàpp ne li ñu rëdd ci texte yi ak nañuy doxalee jaxasoo am na ci.
Ba léegi nii peut-être mën nañu wax ne rêve la, mais ba moment bii may wax ni ci yoon, ci dëgg, Ousmane Sonko ba léegi mën na nekk candidat, parce que déglu nañ keroog nguur gi di wax ci côté boobu noonu naan non, am nga nag, il faut que ñu respecter pénaliste yi. Droit pénal mooy droit boo xam ne mooy droit bu direct la, du droit bu ñuy interpréter nu la neexee. Dafa leer, daf ne nit ki buñ ko jàppee par contumace ñu tëj ko, buñ ko jàppee rek ak lépp lu mënta def boobu dem na à l'eau, duñ ko war a purger. Kon boobu jeex na, affaire contumace bu ñu ko fi waxati.
Dàqub Ousmane Sonko bi ci liste électorale yi, lan la yoon may leaderub ex parti Pastef bi, Ndiogou Sarr?
Kon moom yoon may na ko tey mook ay avocat mu dem devant le juge de la Cour suprême, mu dem foofu pour ñu jëm koo annuler acte de radiation boobu, parce que acte administratif la, autorité moo ko jël, kon foofu lañ ko mën a xeexee.
Lu jëm ci mandat maire Ziguinchor bi mu doon condamnation bi, kenn du ko doxal daar daar, wante foofee ci wàllub yoon nañu def ndànk, lépp ngi aajowu ci ni nguur gi bëggee doxalee.
C'est pas immédiat, c'est pas parce que condamné nañ ko tey suba du nekk ci maire. Déedéet, lépp ngi dépendre ci volonté politique gu ministre de tutelle bi, parce que code électoral, code général des collectivités territoriales dafa wax ne te ne maire bi dañ ko révoqué, dafa def lu ñu ko war a révoqué. Bu ñu ko révoqué ba pare, ministre bi moo war a jël benn acte administratif pour génne, pour révoquer, pour jëlee ko en tant que maire. Mais loolu nag ministre mën na ko bañ a ñàkk a def, te sa ministre bu ko deful, amul benn loi bu imposé ministre bi ne ko da nga ko war a def, amul.
Ñu wax ne décision jëm ci dàqub Ousmane Sonko ci liste électorale yi, commissaire bu Jëppal Derklé mu ngi ci yoonu jox ko ko ci sàkkub préfet bu Ngox Almadi. Moom Ousmane Sonko ñu ngi ko jugé daan ko ci lu mu fekkewul 2 atub kaso lu ñeel corruption de jeunesse, gannaaw dossier bi doxoon diggéem ak Adji Sarr.
Ousmane Sonko di meeru Ziguinchor boobaak léegi nekk ci kaso gi. Ñu dem nag ca meereem ba xool nu muy doxee boobaak léegi. Ña ñu toftal ca moom, maanaam adjoint au maire ya, daanaka li ci ëpp ci liggéey ba ñoom ñoo ko yore, waaye yenn saay mu metti ci ñoom. Lamine Ba.
Ci biir hall bu yaatu bi nga xam ne moom ngay njëkk a jot boo yegsee ci mairie bu Ziguinchor, ñoo ngi fa fekk ñu baree bari nga xam ne ñu ñoo defarlu li nga xam ne mu di ay këyit, mu mel ni lii di extrait de naissance. Fii nag bu ñu fi yegsee, amul dara liy firndeel ne ki nga xam ne nag mu di maire bu Ziguinchor nekku fii. Bu ñu laajee kilifa yi nga xam ne ñoo fi ne ngir ñu mën a sekk ak ñoom waxtaan, ci lañ ñu jëmale ci bureau 16 nekk ci premier étage. Ñoo ngi fa fekk ki nga xam ne nag moo di quatrième adjoint au maire bu Ziguinchor, Alassane Diédhiou lay wuyoo. Nee nag jamono ji ñu ngay def seen kéemtalaay kattan ngir service bi bañ a dog.
Tey en tout cas boo jëlee ci suñu projet ci état civil, kenn du ki xam que Sonko nekk fi, parce que lépp dox normalement. Par exemple bu ñu jëlee curage, ren lañ ko di gën a kii yaat.
Bi mu jëlee maire bi ba léegi, Ousmane Sonko dafa tàmmal ay employé am li nga xam ne moo di télétravail, waaye nag bi ñu ko tegee loxo ba léegi.
Avant dañ koy dégg souvent, parce que dañuy woo ou bien ñu def réunion ci Zoom ak moom, mais ci léegi amuñu contact direct. Contact indirect la ñu am ci ñu ko jegee foofu, ñoo ñu jox ci un nouvel homme, mais kii gëj na woote parce que mënu ko def.
Li weesu taxawaay boobu nga xam ne nag liggéeykat yi am nañ ko fas yéene doxal li nga xam ne nag moo di service bi, ñoo ngay amee ay jafe-jafe, rawat na saa suñu xalaate ne ki nga xam ne moo di seen maire mu ngi jamono ji ci biir kaso bi, loolu amul.
Ci psychologie bi ak ci affaire bi affecté leen, parce que tey boo ñëwee ci mairie bi, ñun kii ngeen kii sumb benn liggéey, après ñu annulé benn dossier, ngeen nekk ci dossier judiciaire, ngeen nekk ci di xeex di xeex di xeex, dañuy détourner ci l'essentiel. Te tamit ku nekk mun nga gis sa maire ci sa wet.
Mairie bu Ziguinchor nag jamono ji liñ ci mën a wax daal mooy service baa ngi dox bu baax a baax, donte sax ne employé jamono ji amee nañu ay jafe-jafe mu tukkee ci jafe-jafe yi nga xam ne maire bi di Ousmane Sonko moo ngi koy dund jamono ji. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Maire bu Dieuppeul Derklé daal di yëkkati kaddu ci dogal gi nga xamante ni tukkee na ci conférence des leaders bu coalition Yewwi Askan Wi ne dàq nañu Khalifa Sall. Cheikh Gueye nee na dogal boobule daanaka wekkuñu ko, maanaam daal dafa nul, ndaxte amuñu pouvoir bu leen mën a may ñu dàq Khalifa Sall. Yëkkati na ci, dollit na ci ne Taxawu dootul nangu mukk ñuy gàkkal derub Khalifa Sall naan ko workat la. Ku ñu déggati ñu ne workat la, ñu kalaame la ci yoon. Cheikh Gueye moo nekkoon gan ak RFM matin tey.
Yewwi du communiqué moo ko taxawal. Donc du communiqué mooy wax kii génn na ci Yewwi wala kii bokk na ci Yewwi. Yewwi fu mu jaar dafa bari. Waaye bu ñu yem ci yooyu rek, nañu génn lu ñuy wax charte. Charte bi lu mu wax dafa leer nañ. Dañu ni ci biir charte bi nañu ànd dem ci élection locale yi, fal maire yi. Nañu ànd dem ci élection député yi. Bu ñu demee ci élection président yi nag, képp ku bëgg nodd ni ko Abdou Diouf daan waxe, jàkk jàng noonu. Te bukki bi màtt tey jii Ousmane Sonko, mais màttoon na Khalifa Sall dem, mais mu vivre que ak dignité. Dama ni wax yu ñaaw yi nag dafa jóg, dafa doy. Te Wolof Njaay nee na wax bu bon dëkkul fa mu jëm, fa mu jóge la cosaan. Bu ñuy seet traître rek ñeneen, nañ ko seet feneen, waaye buñ ko xool ci Khalifa Sall wala Taxawu Sénégal. Lu ëpp tuuru moo tax bis na ko tey képp ku ci wax ci Khalifa Sall loo war ta wax ak moom, daañu la def citation directe. Li nga wax nga firndeel foo ko teg, lu tax nga di ko teg. Boo xoolee tey Sénégal, lu mat 600 collectivités territoriales mu ngi fi. Menn collectivité territoriale bu Dakar yoon ni ko na nga defaree woon sa bureau bi baaxul, nañ ko soppiwaat. Au lieu que góor di jiitu, jigéen a war a jiitu. Ñu bëgg ci jaare rek bëgg tàggee Taxawu Sénégal. Ba ñuy taxawal Yewwi, ñooñu di bind communiqué, fu ñu newoon? Fu ñu newoon? Seeni pexe, seeni yéene yëpp, ñun bettu ñu, xam nañu lépp. Mais yàgg-yàgg il fera jour, te dëgg mooy mujj.
Mais ndax yéen a ngi biir Yewwi ba léegi kon?
Ñun ñooy Yewwi. Ñun ku ñu génnewul ci Yewwi, mënoo ñoo génn ci Yewwi. Bu ñu waree génn ci Yewwi, ñun lay soob ñu taxaw ni génn nañu ci Yewwi, waaye kenn mënuñoo génn ci Yewwi. Li mooy dëgg, ndax ñoo ko sos. Borom kër mën ngoo ki génn ci këram, yow ngay locataire rek, sa patron sax wóorul, gannaaw da ngay génne borom kër gi. Ñun lay soob ñu xool lii ànd bi ban façon ànd la ak naka lañ koy tëggawaat. Ay génne toog rek bind sa communiqué, kenn signé wu ko sax, xamuñ pour lan.
Génn na ñoom génnunu daal, li leer mooy Yewwi Taxawu daal daanaka ku yeboo jàpp ne ngoro ba tas na ak dàq gi ñu ne dàq nañ ko Khalifa Sall ci conférence des leaders. Loolu nag am na ku xam-xamam màcc ci wàllum politique nu mu ko gisee, rawatina ci ëllëgu Yewwi Askan Wi. Nee na bu Khalifa Sall demee it ab mënul leen amal benn njëriñ, maanaam du yàq dara ci coalition Yewwi Askan Wi, ndaxte am na yeneen i kàngam yu fa nekk yoo xamante ni daal mën nañu diri coalition bi. Seydou Nourou Ba.
Khalifa Ababacar Sall mu ñu daal di génne ci conférence bu boole leader ñi ngànk coalition Yewwi Askan Wi, jarul sax ñuy wër wala ñuy sori ci wàllu xalaat. Li ko waral mooy dialogue bi nga xam ne Khalifa Sall demoon na ci. Assane Diomboxo Seck di xalaat ci wàllu politique.
Foog ñu rappeler ne que Khalifa dafa taxaw ne moom man naa bokk rek. Ku ne naa bokk nag moom ku lay jàppale ci nga bokk rek, kooku mooy sa àndandoo. Jàppale pour mu bokk bi en réalité moom mooy que loo xam ne moom dafa gis ne que ñele ñoo ko ci gën a jàppale que ñii, parce que ñii liñ koy proposé arrangé wuñ ko, ndax liñ ko doon proposé mooy bañ a dem ci dialogue bi, te bañ a dem dialogue bi arrangé wu.
Wali bu amee, lan moo nar a nekk ëllëg coalition Yewwi Askan Wi? Ndax takk na suuf ci Khalifa Sall mi ci génne wala parti mi ci daal di taxawee nale?
Dana wàññeeku dooleem, waaw, parce que Taxawu ci ponkal yi la bokkoon, dooleem dana wàññeeku. Waaye li ma gëmul moom mooy que Taxawu dem na rek Yewwi tey mu dee, loolu amul. Li am mooy Yewwi fu mu toll nii dana mën a doxal ëllëgam ci li muy dépendre du ci dara lu dul ñoom naka la ñuy taxawoo taxawaay bi ñuy am ëllëg ci seen diggante ak Ousmane Sonko, ba mën a dajale ak Pastef, ba mën a dajale ñi fi nekkoon ñëpp, ba mën a sax ñoom yokk seen kattan jëmale ko ci ay yeneen nit, c'est-à-dire yeneen parti yoo xam ne dinañ leen mën a dugal seen biir.
Ousmane Sonko ca prison, parti bi di Pastef mi ñu daal di tas. Buñ sukkandikoo ci Assane Diomboxa Seck, loolee tekkiwul ne dañoo daal di damay laa fam, ndax nañu moytu prison lu ci ëpp moom mooy yoon bi nga xam ne mooy yoonu leader yi.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ñu wéy ci xibaar yi. Gannaaw ba 13h13 jotee, dem ca plage bu Tëngéej, ay ndaw yu bëggoon a dem Espagne la fa alkaati yi bett, tere leen ñu bañ, lank ne dañuy dem. Naka noonu it xuloo dugg seen biir ba tiire wante bal am ca. Alkaati yi nag tiire leen bal, kenn ñàkk bakkanam, ñaar jëlee ci ay gaañu gaañu, bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi ñu nangoo ci suñu ndaw la fa di Abdou Diouf Diagne. Gaal ga feesoon del ak immigrant bàyyee ko Fass Boye nekk ci département bu Tivaouane, ne dañuy dem Espagne. Weer a ngi nii ba tey xamuñu fu ñu nekk. Tax nag njaboot yu bari foofu la ca Fass Boye nekk ci tiis. Cheikh Anta Diop dem na fa.
Ñi ngi fii ci Fass Boye, ci kër gi ay ndaw duggoon ci gaalu looce yi doon dem Espagne. Boobee ba léegi kenn gisul leen. Bi ñu ñëwee ci kër famille Sarr, ci bunt bi ñu ngi fi fekk ay ndaw, seen kanam yi soppeeku lool, ñuy waxtaane gaal gi nga xamante ne dem na ba kenn gisu ko.
Genn kër six personnes, genn kër quatre personnes, genn kër trois personnes.
Góor gi di Abdou Karim Sarr moom mi de nee na juróom-ñaari doomam dem nañu ci gaal gi.
Parce que famille bi benn famille la. Am nañ ci sept personnes yoo xam ne sama doom lañu. Ñeent ñi sama sët lañu. Te ñoom ñëpp ñu ngi ci gaal gi.
Quartier bi di Penc am na juróom-ñeent ñoo xamante ne ñoo bokk benn kër, ñoom it Ba léegi kenn gisu leen.
Suñu jarbaat ak suñu sët ñu ñoo bokk benn kër. Tey gis ngeen njaboot gaa ngi nii, ñëpp jaaxle nañu. Boobu léegi dëkk bi boo xoolee tey ni mu demee, nga xam ni kenn lekkatul, kenn naanatul, kenn ku nekk yaa ngi sangeem tey jaaxle lool, surtout jigéen ñi ñi nga xam ni dañu amoon seen njaboot yaakaaroon leen. Yàlla dogal boobu ba léegi mënuñu xam ci ñoom dara. Kenn ku ne xam ne metti na. Léegi nag dëkk baa ngi nii, kenn liggéeyul, ndax kenn ku nekk yaa ngi xalaat gaal gi, xale yëpp jafe-jafe yi ñu nekkee.
Goote Kanji mi dëkk ca Jogo Géej moom it njàqare la am, ndaxte doomam ak ab jarbaatam ñi nga ca gaal ga.
Sama doom maa ko jur ci sama bopp ak ku nga xamante ne kii ba muy xale bu ndaw la ma ko papaam joxoon, di Moussa Mbaye, jox ma doomam.
Xale yi 10 fan ci weeru juillet lañu demoon, ba léegi kenn gisul gaal gi. Ba tax askanu Fass Boye, lii Teeni Naar, Jogo Géej, ñoom ñëppit di sàkku ci nguur gi ñu jàppale leen dugg ci waax yi, mën a xool nag fu ñu féete. Te it bu fekkee ne xale yi dañoo suux ci géej gi, ñu fexe ba gis leen. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
60 million ci sunu koppar la ñu génnee nay projet ngir tàggat ñi nga xamante ni ay migrants la ñu te dellu si, wala boog sax ñoo xamante ni dañoo bëgg a dem mbëkki, ñu jàpp leen, tàggat leen ci wàllum koom-koom. Daanaka lu toll ci 70 ndaw lañ ca formé, 30 ya ci département Kaolack la ñu ne, nga xamante ni tàggat nañu leen ci ay secteurs yu bëri, wàllum mbéy ak it càmm ak yeneen yu ko demee. Bureau d'accueil, d'orientation ak it suivi nag, lu mu ca nam mooy fexe téye ndaw ñi fii ñu toog seeni diiwaan, su ko defee ñu liggéey la leen jëral jural njëriñ te bàyyi mbëkk mi nga xamante ni daal la ca tukkee nay conséquences métti na lool. Fatou Mbow.
Bureau d'accueil, d'orientation ak suivi lëkkaloog sek partenaires yi daal di bëgg gunge migrants yi nga xamante ne daal dinañuy dellusiwaat fii ci Sénégal, naka noonu tamit ñu bëgg a dem ci wàllum réinsertion socio-économique ngir mën a xeex mbëkk mi. Aminata Sow di responsable régional.
Xale yi nga xam ne ñu ngi fii toog tey, ku leen dimbalewul soo moytuwul dañ jël gaal wala ñu jaar yoonu désert bi dem. Donc ci loolu BAOS moo ñu dimbale migrant bi mu réinsérer, maanaam mu amaat liggéey, dugaat ci société bi.
Ci situation bi ñu mel, jaadu na ñu daal di tàggat 30 bénéficiaire ci activité yu wute ci département bu Kaolack. Bi la initiative nag tax ba ndaw yi war a mën a des fii ci mim réew ngir mën a amal seenum activité, buñ sukkandikoo ci kàddu yi Aminata Sow ba tey.
Fonds régionaux yi tey Kaolack mu ngi ci am une enveloppe bu toll ci 60 millions de francs CFA. Tey 30 la ñuy formé ci secteur yu bëri nag: élevage, agriculture, artisanat, transformation.
Organisation ASEDI Taataan fas yéene indi ab njàppandalam ci wàllum koppar ngir gën a suqali lii di territoire yi, rawati nag ci Sénégal, ci teewaayu Adja Fatou Gueye.
Donc ñu ngi leen di jàngal nan la ñu mën a def ba financement bi nga xam ne bénéficier wu nañ si à travers BAOS bi, ñu xam nan lañ koy yore, développé wu, am plus de revenu.
Niki noonu ñu toll ci 70 doomi aadama fii ci diwaanu Saloum bénéficier bi le projet ñeel wàllum gouvernance, migration ak développement ci financement bu toll ci 60 millions ci suñuy koppar. Bi la initiative nag bëgg a jàppale ndaw yi nga xamante ne gisuñ leneen lu dul jël mbëkk mi wutali bitim réew. Fatou Mbow, Kaolack, Rajo Futurs Médias.
Marché Sandaga bi ñu toj boobaak léegi def na 3 at. Liggéey ba nag ngir defaraat ko tàmbali nañ ko. Maire bu Dakar Plateau ja ba ci sax commerçant yi ne daal ndax Yàlla liggéey ba egg, su ko defee ñu mën a dellu seen bërëb, daal di wéyalaat seeni activité. Fama Jon xëy na fa dem.
Avenue Émile Badiane xat loolu ba nga xamante ni jaaykat ak jëndkat da jafe lool pour ñu jaar fa. Pour nga jàll nag faaw nga wengalu sax mun a may sa morom daa dee jàll. Lu waral xataay bi nag moo di tàmbalik liggéey bi jëm ci chantier marché Sandaga. Site bi daanaka dañoo tëj lépp ba laalaale avenue bi. Looloo waral nag commerçant yi nii liñ ñàkk def ab plan de circulation mooy ñuul ci soow mi. Moustapha Sall bokk ci ànd taxaw Sandaga.
Ñoom bi ñu koy defar dañ ne woon forcément dina am benn plan de circulation bu ñu war a defar pour mën a fermer Émile Badiane bi, parce que dafa am ay gros engins yi nga xam ne dañu war a ñëw, te bu boobaa dañu war a bon bi ñu demee tabaski nag lañ ñëw fermer fii. Bon, après gars yi ñëw négocier négocier ba ñu ubbiwaat, mais finalement après ñu reculer ko ba kii xat na trop nag. Comme dañuy defaral aussi te ñun ñoo bëggoon ñu defaral ñu ñuy defar, bon dañuy ànd ci loolu parce que tamit mu mënoo defar te doo am ay conséquences.
Beneen commerçant bi nag ni rafetlu na tàmbali liggéey bi ndax nee na dina tax ba xet gu bon gi ñuy dëkkal saa su ne daa dee dañ.
Débordé na woon et tout ça, mais pour l'instant ni gis neen avancement mooy loolu quoi, dox na bu baax, liggéey neen.
Da leen doon
Ombre xeeñ fii fi ngeen di liggéey.
Waaw, genre da doon génne ay ordure, mbalit bi et tout ça, genre affaire yooyu, mais pour l'instant nii moom ça va quoi.
Bu ñu war a liggéey lay at tëj ko ba heure bi liggéey ko kay, alhamdulilah, nañ ko ñaan Yàlla accéléré ko.
Accès bi nag dañ ko aaye ñi di journalistes yi. Autorisation mairie bu Dakar Plateau la ñuy laaj. Wax nañu nag ni liggéeykat yi jamono ji ñu ngi ci sous-sol bi.
Meeru Dakar Plateau ci boppam yëkkati kàddu dalal xelu commerçant yi ne chantier bi moom nu ngi dox nu mu waree. Alioune Ndoye nag laaxaale ca doléance am ne waa Sonatel lay waxal, ndax de dañoo amee benn câble boo xamante ni dafa daanu ca bërëb ba, muy sàkku ci waa Sonatel ñu ñëw yëkkati ko. Ñu teewlu ko, Alioune Ndoye ba tey ak Alaaji Njogu Jéen.
Liggéey bi moom door na, macha Allah, mu ngi man tegu na ci yoon, à part jafe-jafe ci njëlbeen bi, parce que xam ngeen ni dafa am tuyau bu mag boo xam ne SONES la buy indi ndox mi bu traversé woon suñu terrain. Donc loolu SONES tàmbali na liggéey bi pour génne tuyau boobu ci terrain bi. Actuellement ñu ngi nee nañ ci seeni liggéey de pression ci li ñu installé autour du terrain. Fii ak samedi la ñu joxoon ci app pour ñu pare liggéey boobu. Loolu la ma seen directeur général en tout cas mujjee wax. Beneen bi koo xam ne dafa traversé suñu terrain muy Sonatel, seen benn câble traversé na, war nañ ko dindi rapidement, parce que actuellement sinon ñu ngi supporter la ay préjudices yoo xam ne danañ mën a après retourner contre ñoom, parce que jamais seen câble waruloon nekk ci dans un titre privé. Te loolu la ñu découvrir bi nit ñi di tàmbali te gas terrain bi. Donc aujourd'hui liggéey boobu, macha Allah, entreprise bi installé na installation bu baax, wane nañ en tout cas ay dispositions pour jéem a liggéey baral liggéey bi pour délai contractuel bi nga xam ne 24 weer la ak ñeent ñu mën ko gàttal bu mënee ne. Te loolu dafa laaj aussi donc ñu nit li suñu wareef yëpp ñu def ko ci ñoom, maanaam lépp luy gàllankoor ñu teggi ko.
Léegi ban entreprise moo yor chantier bi?
Ñaar ñi gën a mag ci wàllu tabax fii ci Sénégal ci wàllu bâtiment ñoo lëkkaloo, muy CDE ak CSE, ñoo lëkkaloo pour def loolu. Tey boo xoolee fii ci biiru Ndakaaru, li ëpp ci ay liggéey yu mag ci wàllu bâtiment ñooñ ñoo ko def. Kon am nañ ci yaakaar bu baax.
Alioune Ndoye di meeru Dakar Plateau. Semaine gi ñu jagleel état civil tàmbali nañ ko talaata gi weesu, ci semaine bo nga xamante ne la Réseau africain pour une solution à l'apatridie di RASA nee na daal daf cee bëgg a sukkandiku gën a ñoŋal lii di sensibilisation bi, maanaam daal ci banlieue yeeg yenn dëkk yi nga xamante ne ca frontière ya la ñu nekk. Ndaxte RASA ci ay kàddoom dafa gis ne daal ci zone yooyu bari na ay ndaw yoo xamante ni daal juddu nañ ba màgg te état civil xamu leen. Marème Mbaye di njiital RASA, ñu teewlu ko kàddu yi mu dénk Aminata Goudiaby.
Ñun ñi ngi ciy xaar sensibilisation. Sensibilisation bi du ci bureau yi, du ci journée de partage yi, mais wàcc ci biir gox yi ak goxaat yi, gox yi ruq yi, gox yi nga xam ne dafa bari ay nit ñu fa nekk, ñu wax leen lan mooy apatridie, lan mooy sensu papier d'état civil, lan mooy sensu certificat mariage, lan mooy sensu extrait de naissance.
Est-ce que Sénégal am na ay nit ñoo xam ne ñi ngi nekk ci situation apatridie?
Ah oui, bari na, parce que boo ci jëlee ville de Pikine baa ngi jël ci ay Guédiawaye ak yooyu, bari na. Xam nga yenn zone frontalière yi aussi daf ci am, parce que li ko waral mooy foofu du ñu wax sax waxi refus de paternité comme niñ ko mën a waxee ay Guédiawaye, ay Pikine, mais foofu dafa nekk dëkk yoo xamante ne nii nit ñi cosaan gi daf leen ëpp doole, farataalu ñu këyit. Ñenn ñi seen i papier réer, ñu tëdd ci xoole bi, finalement suñu demee dootuñ ci mën a jot. Donc numérisation boobu da ciy baax. Formation bi nga xam ne gouvernement bi mi ngi koy defal agent de mairie yi daf ci baax.
RFM bitim réew.
Dalal Georges Déthié Diop. Georges, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy.
Xibaari biti réew yi dañ koy tàmbaleek ndaje mi nga xamante ni CEDEAO ubbeeti nag ci suba ca Abuja.
Ndaje mi nga xamante ne ñu ngi ciy xaar lu bëri gannaaw ultimatum mu nga xamante ne waa CEDEAO joxoon nañ ko ñi nga xamante ne ñoo def coup d'état ba foofu ca Niger. Waaye jamono ji waa CEDEAO dañoo bëgg a jaarale mbir mi daal ci wàllum diplomatie ngir jàmm delluwaat foofu noonu ca Niger. Laata sommet bi nag, démb ñi nga xamante ne ñoo di militaires yi dañoo formé ab gouvernement bu yees. Ana Rocha.
Ndaje bu am solo mooy door alxames ji ca Abuja, gannaaw ndaje bi ñu doon amal 4 fan ci weeru août. Te jamono yooyu kilifa yi nekk ci biir CEDEAO amoon xel ñaar ndax dinañ amal intervention militaire ca Niger am déet. Loolee gannaaw ultimatum boo xam ne diirug benn semaine lañ ko joxoon militaire yi nga xam ne ñoo def coup d'état bi foofee ca Niger. Ultimatum boobee daanaka jeex na 4 fan ngi nii, te ba tey militaires yi ñu ngi téye ki fa nekkoon njiitu réewu Niger ci ab résidence Gannaaw coup d'état bi amoon 26 juillet bi weesu. Waaye bu ñu sukkandikoo ci njiitu Nigéria Bola Tinubu, jiite itam CEDEAO, diplomatie daal, waxtaan moom mooy solution bi nga xam ne moom la ñu fas yéene topp laata kon dogal yi nga xam ne moo nar a tukkee ci sommet extraordinaire bu CEDEAO bi ñuy amal bis bi. Secrétaire d'État bu Amérique Antony Blinken gis ne itam diplomatie daal moo gën ngir ñu mën a andi saafara ci situation bi am jamono yi ca Niger. Ci RFI, moom Antony Blinken yokk si ne nañ moytu bu baax a baax nag ñii di waa Wagner, ndax mën nañ profito ci situation bu jaxasoo bi am Niger. France moom jël na ay dogal ba noppi ne day dàkkal accord militaire yi mu amoon ak Niger. Ay waxtu dong laata sommet extraordinaire u CEDEAO di door, ci la junte militaire bi nag daal di taxawal gouvernement bu bees, daal di nommé lu tolloog 21 ministre. Ki leen jiite di premier ministre bi di Ali Mahaman Lamine Zeine.
Ab conseiller bu njiitu réew ma ñu jëlee ci bopp réew foofu ca Niger denk RFI ne Mohamed Bazoum ka kay teewal ca Abuja ca sommet boobu moo di ministère des Affaires étrangères am di Hassoumi Massaoudou.
France ak Mali moom daanaka diggante bi daa mel ni mu ngi gën a ñagas, ndaxte ñaari réew yooyu yëpp jël nañu dogal ni kenn dootul joxe visa jëm ci ñaari réew yooyu.
Ñoom ñaari réew yooyu suspension jëmale ko ci seen i ressortissants. Service consulaire yi ca Bamako ak Paris ñoo jël dogal gu ni mel. RFI moo ko xamle, jële xibaar boobu ci ay sources diplomatique. Rajo France Internationale ne France moo njëkk a jël dogal googu ay bés gi ñu weesu, ne du joxe ci ay doomu Mali ay visa place itam Mali. Naka noonu Bamako, Mali yëpp jàppee ko ab zone rouge ba nga xamante ne mu ngi digal ay tukkikat yi ñu bañ fa teg tànk.
Ki nga xamante ni mooy otage bi gën a yàgg ci loxoy otage tubaab bi gën a yàgg ci loxol ravisseurs yi ba nan ko.
Doomu Roumanie la, mu ngi wuyoo Ilan Gergut, ñu tegoon ko loxo ca Burkina Faso ca atub 2015. Ab groupe jihadiste bi nga xamante ne jàpp nañ ne def lëkkaloog Al Qaïda moo defoon lu ne, bàyyi nañ ko. Loolee ñi ko xamle ñoo di gouvernement bu Roumanie. Ministre bu Roumanie yor lépp lu jëm ci wàllu biti réew rafetlu nag njàppaleeg Maroc, ne ci ab communiqué moom doomu Roumanie boobu mu ngi ci kaaraange ca diwaan ga, ndax démb la fa egsi. Ab déggoo diggante Tunisie ak Libye ngir dalal migrants yi nga xamante ne dañu leen bloqué ci frontière ñaari réew ya. Ñoom daal déggoo nañ séddoo ki nga xamante ne ñoo di migrants yooyu nga xamante ne dañ leen bloqué ca yenn diwaan ya. Ñenn ñi sax ay weer ngi nii ca poste frontière bu Ras Jedir, gannaaw bi police wu Tunisie dàq bi leen police Tunisie dàqee ba foofe. Tey ci suba la ki yor kàddug ministère bu Tunisie gàlloo lépp jëm ci wàllu biir réew ma xamle, gannaaw ab ndaje wa nga xamante ne doxoon na ci ñaari ministre intérieur yu ñaari dëkk ya. Awaay dañ koy jeexale ak bilangu lakk lakk ya fay am ca archipel américain boobe. Mbir mi di gën di doy waar, ndax jamono ji gën kaa tuuti jàpp nañ ne 36 nit ñoo ci ñàkk seen bakkan. Loolee la ab communiqué yu kilifa yu comté bu may te foofu sax la mbir ma gën a doy waar. Reuters xamante ne ay dëkk yu bëri wala ay koñ yu bëri dañoo lakk ca côté ouest île boobee nga xamante ne daanaka dafa xar ñaar, autoroute bi kenn mënatu faa jaar. Ay nit ñu bëri ñu war leen évacuer foofu noonu. Port ba sax daanaka jamono ji doxatut, dafa yàqu ak la ko wër. Ñenn ñi dañuy mujjee daw ci biir géej gi ngir dem làqu ji, bañ li nga xamante ne moo di fumée ba ak flamme ya dem ca ñoom.
Jokkanjal Georges Déthié Diop.
RFM Sport.
Jël googule dogal kon bokk mu mel ni ki daal loolu day firndeel ni ay jafe-jafe am na ci biir équipe am. Ndax bu ñu fàttalikoo ca ba ñuy final suñu digg ak ñii di waa Nigéria ci Kigali ni ki weekend bee ne weesu, ba yëf yi jeexee, ki nga xam moo di Sierra Dillard, di doomu Amérique bi nga xam dafa naturalisé doonu Sénégal, di ñëw di basket ci biir équipe nationale, dafa ko jaareloon ci jumtukaay xarala yi ni daal moom daal rafetluwul taxawaay ki nga xam moo di Tafa Gueye, ndax keroog ca ba ñuy jouer final gi ba ñu mi-temps daanaka dafa mel ni ko abandonné équipe am. Moom boo Sierra Dillard moo wax lu ni mel. Ñu gisoon itam ci gile Afrobasket, moom Tafa Gueye daal dina am sax maanaam ab altercation bu ndaw diggam ak ki nga xam te moo di Fatou Pouye, di kenn si ay joueurs am. Moom i tamit di ab comportement bi nga xamante ñu bëri jàpp nañu ni teguwul ci yoon.
Rax ci dolli tamit, gisoon nañ ni tam xaw na jàppante ak yenn ci ay supporters, ba tax na daal loolu bëri woon na coow ba am li nga xam te indi woon na ko. Xëy na looloo waral sax ñu njort ni moom Tafa Gueye looloo tax mu daal di tekkil boppam ndombal tànkam, ndax nee na ab décision la li nga xam te ne daal par convenance personnelle moo tax mu def lu ni mel. Ci ay xibaar itam ñi ngi xamle ni ñii di FIBA Afrique ñoom sax, gannaaw ba ñu gisee yenn ci ay comportement yi nga xam ne amoon nañ ko, dañoo daal di kon bokk ni fédération sénégalaise bu basket daal di jël kon bokk ay mesures ci ki nga xamante ne moo di Tafa Gueye. Waaye mu mel ni ki daal lu ni mel lépp dina leer incha Allah fi lekk ci kanam tuuti. Waaye lu wóor te wóor moo di moom Tafa jël na dogal kon boog tekkil boppam ndombal tànkam ci poste direction technique bi nga xamante ni moom lañ ko dénkoon. Voilà, mi ngi noonu.
Waaw, mu ngoog. Ñu wax ci wàllum beneen discipline mi di football bi. Saison bi nag daanaka jeex na. Ci xayma, lu mu joxe?
Waaw, laata sax ñuy amal xayma bi, jàppale ni dana des ñaari compétition yi nga xamante ni dañ ko daal di kon bokk amal ngir mën a tëj carrément li nga xam ne moo di saison bi, moo di Coupe de la Ligue ak Coupe du Sénégal. Ni ki kon bokk week-end bee nee di ñëw incha Allah dañuy amal benn ci compétition yi. Jàppale ni nag war nañoo mën a taxaw itam daal di tirer ab bilan, ndax championnat bi jeex na, xam nañ ñu ko gagné, xam nañ ñi nga xam te ñoom ñoo daal di wàcc. Bilan bi nag, ki nga xamante ne daal moo ci daal di wax moo di ku yore bu mu jokkoo ci biir Ligue sénégalaise bu football professionnel di Nicolas Mamadi Sonko.
Ren gi nii, quoi qu'il en soit, saison bi dem na ba jeex pare. Ligue 1, Génération moo ko jël, ñu ngi koy rafetlu, di ko sant, di ko gërëm. Ñu ngi sant aussi l'arrivée de Jamono Fatick ñoo xam ne mu ngi soogay gullet en Ligue 1, di sant Ouakam boo xam ne ñëw na tey en Ligue 1, dellu si na Ligue 1. Du côté de Ligue 2, on a enregistré le retour de Renaissance Yoff, géejoon na ñëw mais tey dellu si na Ligue 2, yooyu ñu ngi koy sant. Maa ngi fàtte naa ñaatali. Je pense que l'un dans l'autre, c'est vrai, ni ñu ko waxee, saison métti woon na parce que amoon nañu coupe CHAN bi, amoon nañu ñaari CAN yi, muy CAN U20, U10, U18, U20, waaw, U20, U20 ak 18. Yooyu yëpp tax na à chaque fois dañuy interrompre championnat bi une semaine, 2 semaines, voire trois, ba ñuy reprendre. Yooyu yëpp tax na ay gàllankoor yoo xam ne leen daal tey mën nañ sant ni championnat yi jeex na, ça s'est très bien passé. Alors dañuy def bilan bi après, bien entendu, évaluer xool yi gën a dox ak loo xam ne dañ koy defaraat, comme ça ñu mën a tàmbali championnat 2022, 2023, 2024.
Ba tey ñu daal di wax kon bokk ci wàllum nawetaan ak phase nationale yi nga xamante ni ñu ngi koy waajal, Barthélemy. Yëf yi nag danañ ko daal di amal ca région bu Kaffrine, foofu lañ koy daal di amal. Ci yoon googule sax ñi nga xamante ni daal ñoom ñoo ciy yëngu ca fi nga xamante ni moo di Kaolack, foofu ñu ngi leen di taxaw di leen jàppale. Ki nga xamante nag moo di Fallou Kébé, di président ay Saloum, moom nag moo daal di kon bokk taxawu ASC yi nga xamante ni ñoom ñoo leen nar a représenté région de Kaolack ci yooyu les compétitions. Ku ci nekk nag am li nga xamante ne jox nañ la ko ngir jàppale ci yoon googule. Dañ ci daal di déglu Mamody Mboup, moom mi nga xamante ni moom moo di représentant ASC Sine Saloum, ci micro Fatou Mbow.
Président ay Saloum. Situation bi ñu tombé nii, ku ne xam na équipe yi dem phase nationale ni mu méttee, te mu am itte lool ci ñoom, xam ni nit di sonne ci gestion wu ay xale ci phase nationale. Mu jëloon nag ay enveloppe yoo xam ne yu symbolique la pour jàppalee ko pratiquement suñ ñetti équipe yi nga xam ne ñooy dem, muy Jokko Abattoir cadet yi nga xam ne jël nañ 40 000 teg ko ci seen loxo, muy ñi nga xam ne moo di Dakar gi, ñoom tam di dem en senior représenter la région de Kaolack, représenter l'ORCAV de Kaolack, ñu jël ñoom tamit 40 000 teg ko ci seen loxo, ak campement bi nga xam ne mu ngay jógee ba Guinguinéo, donc génn pratiquement département Kaolack, mu jox leen 50 000 pour ñoom tam ñu waajal seen i bés. Ku ne xam ne phase nationale bi àjjuma la war a door diggante Kaffrine, Koungheul ak Mbirkilaan. Mu nekk nag zone boo xam ne il faut nga am ay moyens pour mun a entretenir say xale. Donc Fallou itte boobu la amoon. Niñ leen ko defalee ni waajaleen ko, Yàlla nañu indi ndam lu ñu teeroo leen ko ba lépp loo xam ne yéene woon nañ leen ko rek ñu mën a mottali suñu yéene.
Phase nationale nag danañ ko daal di door niki ëllëg foofule ca région bu Kaffrine, Barthélemy.
Cheikh Tidiane, ñu wax ci Harry Kane mi nga xamante ni daal ci lu dootul yàgg léegi mu dem Bayern Munich.
Waaw, daanaka yëf yi leer na, ndax ab déggoo dal dina am ci diggante ñaari équipe yi di Bayern Munich bi ko bëgg a jënd ak ñi di waa Tottenham. La ca des nag moo di waxtaan mën a am ci diggante Harry Kane ak ñi nga xam ne ñoo di waa Bayern de Munich. Loolu nag ñi ko siiwal moo di quotidien bi nekk foofule ca Angleterre di The Athletic. Ñoom ñoo ko daal di kon bokk wax.
Moom nag boobu ak léegi kii di Harry Kane, gars yi ña nga ca nekkoon di ko waxaale, waaye yëf yi daal ci ay xibaar nañ daal sotti na. La ci des nag bëreetul ngir ñu daal di kon bokk jënd ki nga xam te ne moo di Harry Kane, te bu ñu ko jëndee sax dana bokk ci joueur bu gën a cher ci histoire lii di Bayern de Munich bañ ko soseek boobu ak léegi. Ci lu jëm ci xibaar ba tey ak ki nga xam moo di Thibaut Courtois, moom moo di gardien bu équipe bi nga xamante ni moo di Real Madrid. Moom nag mën nañu Jàpp ne sa équipe di suñu équipe itam.
Sama équipe.
Moom itam di suñu góol. Moom nga xamante ne moo di Thibaut Courtois, mën nañoo jàpp ni daal saison dana compliqué loolu, ndax ab gaañu gaañu moo ko daal tëral ba tax na fi mu toll ni jeune bi dañ koy daal di opéré, ndax ligament croisé la. Te boo déggee ñu ne ligament croisé si jour, daanaka lu mu gàtt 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 di nga toog 6 weer ngir mën a waajal sa bopp, jàpp mbirum rééducation ki yu ni mel dana yàgg lool. Ba tax na fi mu toll nii Real boo moytul dañuy tàmbalee xalaat ngir wut beneen góol gi nga xamante ni moo nar a wuutu kii di Thibaut Courtois ba keroog jooju muy wér, incha Allah.
Jaajëf Cheikh Tidiane.
Jaajëf.
DSL ak seen marque bii di Dekakila, direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Parti Pastef gi ñu tas, ki ko jiite woon di Ousmane Sonko, bu amutuk Pastef dëgg fàllu mbaa fàlle dana ko ta. Li tax mi ngi ci L'Observateur. Ubbil yéenekaay bi. Journal bi nee nañu raaye nañu turu Ousmane Sonko ci liste électorale yi ndax condamnation par contumace gi gàlle ci ndoddam. Lettre bi wane ne moom Ousmane Sonko perte na ay droit am. Journal bi nee nañu sous-préfet bu Ngor Almadies jébbal na ko commissaire bu jëppal Derklé ngir mu yegge ko borom Pastef. Daan yi ñu ko daan ci coow li doxoon diggam ak Adji Sarr moo fa jaar. Ci jamono jooje, Les Échos mi ngi ñuy xibaar ne ca mairie bu Ndakaaru, lëngoo ba woon ci diggante Taxaw bu ñoom Khalifa Ababacar Sall ak parti Pastef bu ñoom Ousmane Sonko, lëngoo ba dakk na, ànd bi yem na fa. Bi ñuy samp démb bureau municipal mairie bu Ndakaaru, journal bi nee nañu Abbas Fall bu parti Pastef mi newoon premier adjoint maire bu Ndakaaru dañu ko tëbal ndax mbiri parité. Candidat bu jigéen bi waa parti Pastef sampoon bëggoon mu wutu Abbas Fall ca poste premier adjoint maire bu Ndakaaru, moom it dafa ñàkk. Madame Ngone Mbeng bokk ci Taxawu Dakar moom la ñu fal premier adjoint bu maire Ndakaaru. Journal L'Info bind ci xëtam mu njëkk ni bëjoo ak réeroo gem ci diggante Khalifa Sall ak Ousmane Sonko, mu di duel entre Pastef ak Taxawu, mbir yi law nañu ba yegg ca mairie bu Ndakaaru. Bés bi Le Jour di ko dëggal ci xëtamu njëkk, di ñu xamal ne dogooga ma ngay wéy. Vox Populi mel ne ku naan ñu plus garaaw, féewaloo guréy moo am ci biir opposition bi, ndax kii di Khalifa Ababacar Sall moom ak waa këram yi di waa Taxawu di ñu sos Yewwi Askan Wi. Waaye Yewwi Askan Wi daje nañu démb ba génnee Khalifa Ababacar Sall, dàq ko ci conférence des leaders bu Yewwi Askan Wi. Li ko waral, L'Observateur nee nañu mooy ni ñu taxawalee bureau municipal bu mairie bu Dakar, ndax nee nañu waaye Yeewi dañoo jàpp ne waa Taxaw bu Khalifa dañu ciy dugal ay wor. Jëlee gi ñu jëlee Abbas Fall ci siisu premier adjoint maire bu Dakar, Les Échos nee nañu dafa yokk ci xar mi karaw, waaye du loolee rek moo tax waa Yeewi Khalifa Ababacar Sall ne dem gi mu demoon bokk ci dialogue national bit ci la. Gis nañu it ne Khalifa Sall ak waa këram yi guddi yu ñu toll jege nañu lool waa Benno Bokk Yaakaar. Le Témoin ne ko te muy lu wér, waa kër Khalifa Sall yi di waa Taxaw ak waa kër Macky Sall yi di waa Benno Bokk Yaakaar jamono ji dañoo mel ni mburóokum sow. Walf Quotidien nañu dafa feeñ sax ca mairie bu Ndakaaru ci bureau bi yees ba ñu fa samp démb. Fa la ñu gën a seetloo ne waa Taxaw ak waa Benno ñoo ngi dund seen best lune de miel. Ñoom waa Benno Bokk Yaakaar, kan mooy doon seen candidat ci élection présidentielle yi 2024? La Tribune dañuy wax ne kenn tanewu la ci, te nag suñu moytuwul danañu gis ñetti candidat yu Benno Bokk Yaakaar yu bokkandoo sóobandoo ci élection présidentielle yi 2024, ndax ñi xëccoo yëf yi amul kenn ci ñoom koo xam ne pare nga ngir bàyyi sa morom mu dem. Du Mahammed Boun Abdallah Dionne, du Abdoulaye Daouda Diallo, du Amadou Mame Diop, te it du Amadou Ba. Moom Amadou Ba moomee, député Alimani, président conseil départemental bu Nioro, bokk ci parti socialiste, mi ngi leeral ci xët mu njëkku Tribune ne ci biir parti socialiste ña fa nekk 90% yëpp seen choix Amadou Ba la. Honorable député Alimane dolli ci weddi li ñuy wax ne moom ak Aminata Mbengue Ndiaye, njiital parti socialiste, dañoo réeroo ci choix candidat Benno Bokk Yaakaar. Alimane ne na ci yéenekaay bi loolee amul, ku ko wax wax ngay sos, wax nga waxi yàqkat. Parti socialiste mooy Aminata Mbengue Ndiaye, te man tey laa gën a dogu nekk ci wetam, topp ci ginnaawam, ànd ak moom ñëwee li ñuy xeex ngir kii dooni candidat bi Benno Bokk Yaakaar di tànn doon ko mën a saafara tawate askan wi. Abdoulaye Daouda Diallo, président conseil économique, social ak environnemental, bokk ci candidat yi ñuy dégg ci candidature Benno Bokk Yaakaar, mi ngi ci xët mu njëkk journal La Mandat. Ñi bokk ci APR te fare ci diwaanu Njum, yéenekaay bi mi ngi ñuy wax ne nee nañu seen bëgg-bëgg mooy Abdoulaye Daouda Diallo doon candidat bu Benno Bokk Yaakaar, ndax nee nañu ba muy mitti ñuy dàq Macky Sall ci biir Parti démocratique Sénégal ak di ko indil ay ñol-ñol, Abdoulaye Daouda Diallo moo takkoonu fitam, jiital ngorom, dem ànd ji ak moom ngir jëmmal yéene président Macky Sall gi jëm ci suqali diwaanu Tambacounda ba def ko pôle de développement économique ak social. Tribune nee nañu moo waral président conseil départementalu dëkk ba di Mamadou Kassé dajale woon maire yi dëkk ba ngir ñu jëmbat yitte yi ci l'essentiel, maanaam lii farata. Fot Taxul mbaam tàggoo ki noppam. Teg loxo gi ñuy teg loxo farandooy Ousmane Sonko yi, Source A ne nañu mi ngi wéy ba léegi, ndax démb rek am na 20 patriote ak ñett yu ñu yóbbu ca kaso ba. Moom yéenekaay bi di Source A mi ngi ñuy wax it ne ba démb rek, bu ñu calculé militant Pastef yi ñu yóbbu ca kaso ba, ëpp nañu 800 personnes, di 800 nit. Nit ñi demoon songi ambassade du Sénégal ba ca Canada, caxat-caxate ko, yàqate ko, Le Quotidien nee nañu bu ñu moytuwul tama du leen ëppi buum, ndax ñi def loole ñi ngi leen di wër wër gu mit. Am na lu mat 15 ci ñoom ñoo xam ne xàmmee nañu leen, xàmmee seeni kanam. Li ñu xamagul mooy fan la ñu nekk. Direct News mel ne ku naan ñu dafay yàgg rek, waaye dinañu feeñ, ndax unité des enquêtes criminelles bu police bu Ottawa dugg na ci. Ñu génn fa dellu si ci réew mi, jël Soleil national mi xëy dugg ci marché bi ngir waxtaani ndugg mu seer mi ci marché bi. Yëral xët mu njëkku yéenekaay bi, lujum yi ak ni ñu seere jamono ji, Soleil national mi ngi ñuy wax ne dafa feeñ bu baax a baax ci poosi borom kër yi. Soble si waral coow leeg mbambuli, lii Quotidien xëy na di ca laaj ab laaj boo xam ne leer na ma ne njóobeen yi ak séeréer yi duñu nangu laaj bi jëm kaw. Li journal bi di laaj moo di: est-ce que duñu jàpp ci Yàlla génnee soble si ci li ñuy lekk?
DSL ak seen marque bii di Dekakila, direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye. Mbokk yi, yéen itam jërë ngeen jëf. Ñu yegsi ci ponk bu mujj bi ci xibaar yi di gis-gis ak RFM. Wàllu kayit, état civil la ñuy waxtaanee. Fàttali leen ko, tey la journée africaine de l'état civil. Ngir waxtaanee lu ci jëm, ñu ngi ci ligne beeg Cheikh Ndong. Monsieur Ndong, nu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, Barthélémy.
Yow expert nga, di it kuy tàggataate ci wàllum état civil, di ku xam-xamam màcc ci wàllum communication. Beneen intervenant bi di Ndioga Diop. Monsieur Diop, ñu ngi lay nuyu.
Njaga Diop.
Njaga, nga baal ma àq. Njaga.
Xanaa séeréer, xanaa séeréer nga quoi.
Diop, na ngeen def?
Voilà, maa ngi nuyu seen auditeurs yëpp, di nuyu suñu mbokk yi nga xam ne ñooy liggéey ci état civil yi nekk ci Sénégal.
De jërëjëf Diop. Yow yaay secrétaire général union régionale du syndicat des travailleurs des collectivités territoriales féete fii ci Ndakaaru. Laaj bu njëkk bi ma jagleel ko Cheikh Ndong. Cheikh, yow expert formateur en état civil, tey jii ñuy waxtaanee état civil ndayem journée africaine bi nga xamante ni moom la ñu ko jagleel. Waaye ci sa gis-gis, coono bi état civil amee fii ci Sénégal, nu ko mun a lan moo ko waral, ak it nekkin wi nga xamante ni daal askan wi coono giñ ciy am ngir amee kayit?
Jërëjëf Barthélémy, nga may ma gërëm, sant ci invitation bi, nuyu auditeurs u RFM yëpp. Wax nga ne journée africaine de l'état civil mu tombeel tam la semaine nationale de l'état civil.
Nga xam ne tàmbali nañ ko talaata gi weesu.
Tàmbali nañ ko barki démb, mu war a dem ba le 19. Muy wane rek importance su état civil, maanaam wutu mbirum këyit ci Sénégal. Donc mbirum këyit dafa nekk loo xam ne lu am solo, ndax day gunge doomu aadama bi su juddoo ba bu muy génn àdduna. Bu ci nekk am ay këyit yoo xam ne nit ki da ko war a fàggu pour am ko, pour mën a nekk da citoyen, mën a am accès ci l'hôpital, mën a jàng, mën a nekk fonctionnaire, mën a am liggéey bu décent. Loolu nag, nguur gi à travers agence nationale de l'état civil di ci def liggéey bu am solo. Xamoon nañ ne loolu amoon na ay jafe-jafe yu métti, parce que dañuy wax, faral di wax ne état civil moo nekkoon parent pauvre ci collectivité territoriale, maanaam ñoom lañ gënoon a ñàkk a doyadal ci wàllu liggéey. Waaye nag bi agence nationale de l'état civil ñëwee à travers programme bi ñuy wax programme Nekkal, ñu ngi def ay liggéey bu am solo pour gën a ñongal li ñuy wax état civil. Ren soo gisee thème mu semaine nationale de l'état civil, ñuy wax ci digitalisation, maanaam nan la ñuy fexee ba xarala yu bees yi ñu mën ko def ci état civil, nit ki nga xam ne soxla na kayit mën koo am ci anam yu gën a gaaw. Waaye nag ñu profité ci rek pour mën a sensibiliser nit ñi ci importance bu am kayit ak jafe-jafe yi nga xam ne nit ñi am nañ ko su fekkee ne yow demoon déclarer sa doom.
Sa doom ba.
Nguur gi mu ngi def ay jéego à travers programme bi ñuy wax programme Nekkal, pour former agent yi d'abord, parce que tam nit ki pour nga mën a xam liggéey, il faut d'abord nga am formation.
Nga amee formation.
Waaw.
D'accord, dinaa dellu si waat ci yow léegi, monsieur Ndong. Il faut que ñu tàggat leen ngir ñu xam liggéey bi na muy demee, wàllum digitalisation bi naka noonu it. Ndiaga Diop, yow mi nga xamante ni yow yaa jiite ay liggéeykat yu gox yeeg goxaat yi, ñoom bari na ay tolof tolof yi ñuy jànkonte, mais waa laataa loolu sax, balay tolof tolof yi, bari na ci ay Sénégalais yoo xamante ne dañuy ñëw état civil wut si kayit, waaye doom bu góor jafe gi, non seulement jafe gi, mais yenn saay pour nga jot ci da ngay dem ñëwaat, dem ñëwaat. Loolu lan moo ko waral?
Waaw, maa ngi lay gërëm bu baax ci laaj bi nga ma laaj.
Xam naa ne du may spécialiste sax état civil, waaye nag ku ci yàgg laa, ku ci yàgg ci collectivité locale. Daanaka maa ngi ciy bëgg am ay fan. Waaw, donc jafe-jafe yi lenn waral ko lu la état civil yi nga xam ne nii tollaguñu si kii yu xarala yi, maanaam digitalisation. Parce que booy seet bu ñu lay jox rendez-vous rek, am na ñoo xam ne sax ay fan lañ koy def, 2 fan ne la demal ginnaaw suba nga ñëw. Am na ñoo xam ne ñaan ngoonee nga ñëw.
Waaye ci loo xam ne normalement da nga war a ñëw taxaw rek ñu defaral la.
Bës bouton rek, bës bouton rek, xam nga, voilà. Donc état civil donc day loo xam ne nii boo waree, boo ñëwee joxe sa référence, mën nga mënoon ngaa toog sa kër sax joxe sa référence, ñu ñëw ñu la ñëwal jël si. Maanaam mën nga woote joxe sa référence, ñu génneel la ko, nga ñëw ñu la. Loolu yëpp il faut que ñu informatiser état civil Sénégal yëpp. Ñu ngi ci, ñu ngi ci, ñu ngi ci, waaye nag dañ ko war a gën a baral, dañ ko war a baral seen loxo pour que wax dëgg Yàlla fépp Sénégal yëpp boo dem fekk mu am fichier boo xam ne boo bësee rek gis ki nga xam ne moom. Loolu nag ñu ngi ci le programme Nekkal baa ngi ñu ngay wëndeel, ñu ngay dem fu nekk ci Sénégal di ko installé, waaye nag dañ ko war a gën a baral pour que liggéey bi ñu mettre à l'aise ñi nga xam ne ñooy liggéey ci état civil yi, pour que vraiment duñu leen indil benn jafe-jafe. Parce que des fois da nga am sax problème mu signature. Bu fekkee registre yi détérioré nañ, nga xam ne da ngay dugg ci biir di wër di seet di xool di kii, doo gis fu ñu ko déclaré. Mais bu fekkoon nag lépp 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 informatisé nañ ko, mais ñun suñu camarades yi nga xam ne ñoo nekk ci état civil du ñu am yooyu problème. Waaw. Donc loolu mooy jafe-jafe bi gën a mag, mooy xam nga ñu jéem a digitaliser état civil Sénégal yëpp. Ñu ngi ca, ña nga ca, ña nga ca, waaye itam dañu bëgg ñu gën a baral liggéey, gën a baral liggéey nga xam ne ñu mel ni dëkk yi nga xam ne ñoo développé. France boo fay wut kayit da ngay ñëw taxaw rek ñu bës bouton rek ñu génne la ko nga dem. Donc loolu nag foofu la ñu bëgg Sénégal toll fa pour ñu wàññi difficulté yi nga xam ne moom la usager yi ñëw di ut si. Bu ñu ñëwee ñu leen seen këyit dafa réer, wala seen numéro bi jox nañ ko keneen, wala sa registre bi dafa lakk. Wala loolu nag vraiment tant que informatisé wuñu état civil duñu jóg ci problème.
Yooyu problème rek mën nañ ko lijjanti ci digitalisation bi. Monsieur Ndong, yaa ngi junj léegi digitalisation bi, fan ngeen ci toll ak lu des, monsieur Ndong?
Allo.
Waaw, ma ne yaa ngi junj léegi digitalisation, fan ngeen ci toll ak lu des?
Waaw, par rapport ak digitalisation, fi mu toll nii, à travers le programme Nekkal, numérisé nañ lu tolloog 9 millions actes sur un objectif de 15 millions. Léegi am nañ, teg nañ fi benn registre national boo xam ne registre national de l'état civil, boo xam ne dina permettre communes yi nga xam ne, par exemple commune bu mel ni Yeumbeul Nord boo xam ne ci commune politique la bokk, tey soo soxlaa fi benn këyit ci 5 minutes mën nga jot sa acte. Donc ci perspective itam ñu ngi waajal interconnecté centre d'état civil yi nekk ci Sénégal yépp, ba tax na ku nekk Kaolack soxla këyit bu nekk Dakar, da ngay dem ci centre d'état civil bi la gën a jege rek, ñu defar la sa këyit.
Ah, loolu de bu amee moom dina neex.
Wallaay.
Parce que déplacement yi tamit métti na.
Ñu ngi ciy liggéey bu baax, ñu ngi ciy liggéey, parce que loolu tam dafa laaj investissement, parce que fu mu toll nii ci phase bu njëkk bi am na commune yoo xam ne tey dañ leen di doter ay matériel informatique. Pour concevoir logiciel bi xaalis bu bëri la. Donc ñu ngi gërëm ñu ngi partenaires yi nga xam ne ñooy accompagner état, lu mel ni Union européenne, def nañ ci xaalis bu bëri pour ñu mën a jeexal digitalisation boobu. Donc état bi ñu ngi ciy def ay jéego yu am solo. Fii ak ay at dinañ jeexal processus bi, ñoo xam ne commune yëpp, am na commune yoo xam ne sax avant lii bi commencé woon nañ digitalisation, même si nag jafe-jafe yi bëri na, xam nañ ko, waaye nag mu ngi évoluer positivement. Ligne yi bougé na, que tey am na commune yoo xam ne soo fa demee taxawaay bi du yàgg, parce que am na ay changements yoo xam ne am na solo, def nañ ko ci.
Te dina tax yenn saay, parce que yenn saay bu manifestation amee dañuy faral di attaquer mairie yeeg yeneen yu ko demee, lakk registre ak yooyu yëpp dana ci doon saafara.
Wallaay saafara, parce que loolu tam Barthélemy dañ ci profité rek def pour def plaidoyer. Sans état civil dafa nekk lu am solo ci dundu doomu aadama ak dundu état. Ndax état civil mën na permettre état mu mën a def li ñuy wax planification des politiques publiques. Kon centre d'état civil kenn waru ko attaquer, kenn waru koo lakk. Loolu moom plaidoyer bu may def la en tant qu'acteur de l'état civil, ñu ñaax population. Moo tax semaine nationale de l'état civil ñu gën a activités yi ñuy def yëpp activité de sensibilisation la ak de communication. Parce que su état bi investir ay milliards tam pour digitaliser, Nit ñi tam il faut ñu sensibiliser, ñu xam lan mooy njëriñu këyit ak yan jafe-jafe la lay jural su fekkee ne amoo ko. Ki nga xam ne amul këyit, mënuñu ko considérer fenn, kenn xamu ko, mënul.
Et la preuve même, am na ay examen scolaire yoo xam ne bari na ay xale yu ko deful ndax amuñu kayit.
Waaw, wallaay envie, parce que léegi peut-être pour nga dugg école, mën nañ la bañ a exiger nga wut kayit, mais pour nga def entrée en sixième, forcément dañ lay laaj kayit. Da ngay gis koo xam ne jàng na ba egg da war a def entrée en sixième, amul kayit, jàngam yàqu, kooku avenir am hypothéqué nga ko. Te waajur bi nag, damay wax ne ak bi mu njëkk amal doomam mooy su juddoo mu déclaré ko, ndax mu mën a bokk ci nit ñi ëllëg ci biir, mu mën a nekk citoyen ëllëg ci bokk sax ñi war a ñiy laaj réew mi.
D'accord, jërëjëf Cheikh Ndong, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax. Ndiaga Diop, ma jeexal ak yow, yow mi jiite liggéeykat yu collectivité territoriale. C'est vrai que ñu ngi wax état civil, mais yenn saa yi, monsieur Ndong maa ngi koy junjul léegi, manifestation bi bu amee, daanaka état civil li mu ci yàqule dafay bari. Bu mooyee loolu, yéen tamit dégg naa leen démb rek ngeen di nas ay grève. Est-ce que loolu tamit dina faciliter état bi liggéey bi mu namm ci état civil?
Waaw, ñu ne de wax dëgg Yàlla, ñu ngi ñaawlu yàq bi ñuy yàq état civil bi, parce que ay divergence politique la, parce que déjà bu fekkee am nga koo xam ne dafa mere benn maire boo xam ne dafa bokk ci benn parti politique, ñoom seen xel mooy dem attaquer état civil ba yàq ko, saccagé ko, lakk ko, te loolu wax dëgg Yàlla dina am jeexital ci population. Donc loolu ñu ngi koy ñaawlu si nu mu gën a gën a gën a gën a ñaawee. Waaw, li ci des nag mooy ñu ngi jëm ci grève boo xam ne nii le 15, plan d'action la, grève rek, plan d'action la boo xam ne bu yaatu. Donc am nga une grève de 96 heures à partir du mardi 15, 16, 17 et 18 août. Donc loolu lu ko waral rek mooy wax dëgg Yàlla, boobu ba léegi ñëpp xam nañ ne ñu ngi négocier suñu augmentation généralisée. Waaye état bi daal moo def moo lépp ay lépp dégg ma toll nañ ci processus foo xam ne ni waaw, pour ñu fay ko, wax dëgg Yàlla yomb na leen, waaye daal ñu ngi doon ko ba léegi. Moo tax état civil yi da ci maillon bu am solo dans le dispositif.
Parce que yéen tamit seen grève boobu dina.
Ko tëjee, population yi dañ yëg ne maire yi liggéeyu. Moo tax en général foofu la ñuy def focus ci état civil yi, tëj ko pour que ñun au moins ñu marqué suñu empreinte. Maanaam c'est un moyen de pression boo xam ne ni dinañ ko def pour wan état du Sénégal ne ko ah, ñun kat kontaan nañu. Population yi aussi bu ñu ñëwee di wut seen kayit, ñu ko fekk kenn.
D'accord, jërëjëf Ndiaga Diop, ñu ngi lay gërëm bu baax. Secrétaire général union régionale du syndicat des travailleurs des collectivités territoriales féete Dakar, gërëm Cheikh.